Ndeysaan, mi ngi noonu. Combat spécial de la soirée fii ci arène nationale ak Gora Ndoye, Go Salam Production. Ambroise bu Pikine bàyyi ko écurie Tefes gi, moom lañ jàkkaarlool. Tyson Guinguinéo bàyyi ko Mbour, moo ñu wan ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak mbër yi ndax pare ngeen. Sifflé na combat bi. Tyson Guinguinéo mi ngi dox ci kawam, ma ngi koy attaqué moom Tyson Guinguinéo, ma ngi koy dàq, ma ngi koy dàq de, da koy karde, day xeex ak moom de. Ambo ngi arrière, génn saako yi. Ambroise génn saako yi. Tyson a ngi yëkkati supporter yi. Lay lay la la, da koo dàq mu génn saako yi. Avertissement pour Ambroise, sortie libérée la. Am na benn moom Ambroise. Arbitre sifflé waat na combat bi. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Daw na yooru, yooru na, jàpp na ko. Amu jàpp na ko, luy xew? Plaqué, daan na ko. Jàpp mu jeex la, daan na ko. Dool doxul jàmm. Maa ko xale la, xale ak mag la, yemuñu. Daan na ko jële bu rëy. Ambroise daan na Tyson Guinguinéo. Doole doxul jàmm. Xale ak mag yokk yemuñu. Xale ak mag yemuñu. Daan na ko jël bu rëy. Da koo jàpp rek mu jeex. Da koo plaqué mu jeex. Da koo plaqué mu daanu. Ma ngay génn géew ba. Ndax IPRES amul gan. Ndax IPRES amul gan. Ndax IPRES amul gan. Ah, ndeysaan. Oh, ma ngay dem. IPRES am na gan. IPRES am na gan. Habib, kaay ñu xool ba xam. Habib, kaay, Habib, kaay.
Jota may gëdd du ko jot mooy dox suma kaw. Yàlla nag may na ko ndam, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko jik. Man it ma gën a waajaat rek, mais sant yàlla daal, alhamdulilah, sant yàlla.
Ndeysaan, IPRES am na gan. Oh, Tyson Guinguinéo, IPRES am na gan. Oh, defet ba.
Naa bëggal gaay yi tey bu ñëwee am defet rek, day demaat liggéey waat rek. Tam nga làmb gi moom bu las kenn, ndax liggéey la rek, liggéey la rek, boo liggéeyee rek fayee ko.
Mais Tyson Guinguinéo fi mu toll ci làmb, dafa bëri jël xale bu mel ni Ambroise, wóor na, wóoroon na.
Waaw, Tyson amatul lu muy prouvé, te Tyson lu ko dese si làmb booy xool tamit bëreetul. Xam nga gars yi bu ñu lay wax bul jël combat, bu fekkoon bul jël combat bi dañuy ñëw jox la xaalis doo jël, mais jàppale ñu joxuñu la nga rek borom kër. Boo gisee combat bu tane da nga koy dem jëli nag. Affaire yi sàcc rek moo bon.
Mais Pakala ci lu mu ne?
Waaw, maa ngi si jàmm nag, di waaj pour ñëwaat.
Mais Pakala lan la yow dañu rus yow? Yow mbëru grand champion nga, mbëru amateur yi. Pakala lan mooy problème, lan la?
Da nga koy laaj mbëri, mbëri ñooy daw, du si man. Man bëre rek laa bëgg.
Soo bëree mu neex, soo tuusee mu neex.
Xam nga ne ku dem ba bëre ay ko ay dem ba bëre ba bàyyi bëre simple, wàccaat ñëw di bëre waat simple, xam nga ne kooku bëgg na combat. Du si man dama amaat.
Mais sa prochain adversaire ñan nga xalaat?
Man ku ñëw baax na, booy bu si pro boo ñëwee may la sens. Du ma nekk fii di tàmm mbaa may tànn mbaa may tudd mbër, non non. Pare naa pour ñëpp, ku ma seet si buñ juboo rek pare naa pour bëre la. Pare naa pour ñëpp, déggoo lu ma la jeexal naa affaire bi. Pare naa pour ñëpp, ku ma fay lu ko jar rek pare naa pour may boo yëpp sens.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Combat spécial de la soirée fii ci arène nationale ak Gora Ndoye, Go Salam Production. Ambroise bu Pikine bàyyi ko écurie Tefes gi, moom lañ jàkkaarlool. Tyson Guinguinéo bàyyi ko Mbour, moo ñu wan ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak mbër yi ndax pare ngeen. Sifflé na combat bi. Tyson Guinguinéo mi ngi dox ci kawam, ma ngi koy attaqué moom Tyson Guinguinéo, ma ngi koy dàq, ma ngi koy dàq de, da koy karde, day xeex ak moom de. Ambo ngi arrière, génn saako yi. Ambroise génn saako yi. Tyson a ngi yëkkati supporter yi. Lay lay la la, da koo dàq mu génn saako yi. Avertissement pour Ambroise, sortie libérée la. Am na benn moom Ambroise. Arbitre sifflé waat na combat bi. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo.
Daw na yooru, yooru na, jàpp na ko. Amu jàpp na ko, luy xew? Plaqué, daan na ko. Jàpp mu jeex la. Daan na ko, dool doxul jàmm. Maa ko xale la. Xale ak mag la, yemuñu. Daan na ko jële bu rëy. Ambroise daan na Tyson gi ngi neew. Doole doxul jàmm. Xale ak mag yokk yemuñu. Xale ak mag yemuñu, daan na ko jële bu rëy. Da koo jàpp rek mu jeex. Da koo plaqué mu jeex. Da koo plaqué mu daanu. Ma ngay génn géew ba. Ndax IPRES amul gan? Ndax IPRES amul gan? Ndax IPRES amul gan? Ah, ndeysaan. Oh, ma ngay dem. IPRES am na gan. IPRES am na gan. Habib, kaay ñu xool ba xam.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñakkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.